Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Noo ngi siyaar bu baax mbokki taalibe yi, rawatina ci bisu aljuma bi, di ñaan sunu boroom nangul nu. Nu dellusi ak yéen ci Fathul Wahab bi ñu doon firi, te lépp rek di njariñ. Di ñaan sunu boroom def nu jariñoo ko bu baax a baax. Noo ngi tolloon nag fa sëriñ bi waxe ne koo xam ne di daa bëgg Yàlla defal ko ñu tuddi salaatiin di buuri àdduna yi, ba ñay àtte, ba mboolem nit ñëpp sax, baa muy def, baa muy dem fenn di fa ñaani ay kayit ba dara lu mu yittewoo daal, mu bëgg nag ñooñu bëgg ko lool ba lu muy bëgg ci ñoom Yàlla yombalal ko ko. Maanaam daal mu bëgg daal ñëpp rek bëgg ko ci gàttal, jox ko wàccuwaay. Day woor bésub alxamis, bu ngoon jotee mu doge loo xam ne suukar lay doon, ñam am suukar ak tàndarma. Bu noppee mu teg ci jàng bismillahi rahmaani rahim 121. Gannaaw nag bu jullee timis ba noppi ba dog ba noppi, te lam wax waxoon nañ ko léegi, buy dog tàndarma lay doge ak ñam wu am suukar. Bismillahi rahmaani rahim da koy jàng 121. Bu noppee nag saxal di saxoo di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng ba waxtu moom bëgg a tëdd jot. Bu tëddee, bu jullee suba ba noppi, mu jàngaat bismillahi rahmaani rahim 221. Daal di wut saxfaraan ak misk ak maawul werd, bind ci aw kayit. Ci yett yooyu la koy bindee, saxfaraan ak misk, maawul werd, ci lay bindee bismillahi rahmaani rahim. Ci day daggate xaraf yi nag, day taqale xaraf yi noonu ngeen ko gisee ci kayit bi, ci kii bi, ci vidéo bi. Su ko defee nag mu daal di jël kayit woowu nga xam ne moom la bindee bismillahi rahmaani rahim ci saxfaraan ak misk ak maawul werd, daal di wut, daal koy boole cuuraay, suuroo ko nag. Su noppee bindaat ko noonu 21 yoon, daal koy takk. Lii day nee na ku ko def, ku ko gis rek dana ko bëgg bëgg gu tar lool, dana ko bëgg lool. Moom lay wax naan: wa man araada an yakuna mahbuban wa marghuban wa muazzazan wa mukarraman inda salatin wal qudaa wa inda saa'iri nnaas, aw araada duxula alayhim li ajli maslaha, falyasum yawma alxamis wa yuftir bitamri wa sukkar wa yaqra bismillahi rahmaani rahim 121 marra ba'da salaati almaghrib, wa yaduumu ala qiraatiha ila waqti nawmi, wa yawma aljumaa ba'da salaati subhi yaqra'u albasmala 121 marra, summa yaktub bi zaxfaraan wa miskin wa maa'i wird ala waraqin bil xurufi almuqattaa 21 basmala, misaaluha ba siin miim, comme noonu ngeen gisee day daggate xaraf yi. Summa yubaxiru hada alwaraqa bil uud, summa yaxmiluha ala nafsihi, fa kullu man ra'aahu ahabbahu xubban shadida. Ñu jàll. Nee na bismillahi rahmaani rahim boo ko bindee daa di taqale xaraf yi comme ne ñu waxe woon léegi, 21, 21. Soo ko bindee nii ba noppi rek, da nga cee tofal nag jàng ko, ànd ci yéene ju sell, yéene ju dëggu, 100 yoon. Nga jël loolu nga bind te taqale xaraf yi, te waxoon nañ 21 doon 21, nga def ko ci sa alal. Nee na alal ji dana barkeel lool te dana dolli ko. Wa minha anna baa al basmala ida kutibat hakada, ba siin la bëgg a wax, 21 marra, wa tuliyat alayha al basmala bi niyatin sadiqa 100 marra, wa wadaxaha fi maalihi zaadat barakatuhu wa nama. Nee na boo bindee aljalaala te mooy ismullah, tur Yàlla rek, ni Allah ci ndab lu set, maanaam mel ne palaat ba dara, Nu mu toll rek baax na, da ngay fexe bind palaat ba mu fees rek, waaye waxut ko ab lim buñ koy bind. Daa wax bi xasabi ma yasaxul ina, kem nu palaat ba toll rek nga bind ko ba mu fees. Koo xam ne day daanu rab, mu ne seytaane boo ko wisee, seytaane boobu ko doon daaneel ba rab wa dana lakk ba loola denc moom. Wa minha anna man kataba lafzal jalala ay ismallah fi ina in nadif mukarraran bi xasabi ma yasaxul ina wa rasha bihi almasruux ixtaraqa sheytaanu. Nee na koo xam ne jiit da ko fet mbaa jaan, su bindee bismillahi rahmaani rahim daggate xaraf yi, niñ ko waxoon ba siin, nga xam da ngay tàqale xaraf yi ba mat, nga bind ayab salaamun ala nuuhin fil alamin, moom it da ngay daggate xaraf yi siin laam miim, noonu nga koy binde ba mat, nga daal di naan ndox moomu, danga koy def saafara naan ko. Jiit jooju ba jaan jooju la fettoon, dangar jëpp dana deñ, nga tane nga wér. Wa man ladaxatu xaqrabun aw xayya yaktubul basmala muqattaatan suma yaktubul aaya salaamun ala nuuhin fil alamin muqattaatan suma yashrabul ma dalika alladi shafaahu llahu taala. Nee na baatub arrahman, nee na baat bi boo ko bindee benn yoon noonu, daal di jàng nag yaa rahman 150, 150, daal di koy tifli. Baat ba nga bind benn yoon rek nga daal koy takk nag. Soo duggee ci nituk àdduna, buurub àdduna, mbaa koo xam ne ab tooñkat bu jeng te nga ragal ne dana mën na laa lor, du la mën a lor mukk. Wa minha anna man kataba arrahman summa yaqulu 150 maratan ya rahman wa yanfuqu alayhi wa yaxmiluhu ida daxala ala sultaan aw ala zalimin jair lam yadurrahu abada. Nee na arrahim, baatub arrahim ba tey soo ko bindee daggate xaraf yi def alif laam ra xaaloon ko yaa miim, danga koy bind 250, 280, daat koy takk. Nee na loolu tul la, maanaam weñ gu ñuul du la dugg, buñ la ko jamee ba nangam du dugg, tul la. Paaka yi du la mën a dagg, mooy li ñuy wax tul rek. Jees it ba tey neen du la mën a dagg. Loolu daal li mu bëgg a tënk mooy tul la ci weñ, loo xam ne weñ gu mën a jame, moo xam jees yi ba jumtukaayu xare bu mu mën a doon, ba paaka ba xeej ba fet ba yu mën a doon. Waaye nag nee na boo koy bind nga bind ko mbindin mu jekkale ko jekkin wu rafet. Arrahim na nga koy bindee te rafet ci njort bu baax nag. Loolu boo ko defee noonu mu wax nee na tul la. Wa minha anna man kataba arrahim muqattaatan 280 marra suma yaxmiluhu lam tuassir alatul xarbi fii wala taqtau sikkiinu wa sayf fal yaktub nag ala axsani tartib wa xusni zann. Loolu daal moom nee na moom tul la moom.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.